Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziare. Ñu ngi ci koor gi. Yaakaar naa ne docteur bi ñu mujjee def ak yow interview, kooru daaw la woon.
Waaw, tout à fait.
Ñu ñëwaat fas yéene waxtaan ak yow ci horticulture, comme ni nga ko ni ni ñu koy faral di defee ak yow, ndax yow yaay directeur bi. Waaye nag association FILS di association boo xamante ne tey dañuy jàppale mbër. Nee nañ mbër bu nekk da ngaa war a am métier. Boobaak léegi ñu gis Bamba ak ñi nga xamante ne ñoom la ciy àndal, ñu koy def, di dem ci régions yi, di dimbali mbër yi nga xamante ne ña ngi fay nekk, maanaam di yaakaar seen doole kese, di ko yaakaaree ci làmb. Ñun leen làmb kese doyul, mën ngeen a yëngu ci wàllu mbay comme mën ngeen a yëngu tamit ci wàllu garde rapproche. Dimanche incha, samedi incha Allahu rabbi, ñu am ñoo xamante ne dañ leen di jox seen i diplôme, ñu parrainé la ko. Waaye yemuñu ci loolu tamit, ngeen war a signer benn contrat boo xamante ne partenariat day am ci seen diggante, sa diggante ak waa association FILS bi nga xamante ne Bamba moo ko jiite. Loolu moo war a ñu ñëw fas yéene waxtaan ak yow. Waaye ku la xam tamit xam la ak Eumeu Sène, yaakaar naa ne bokk na sax ci ñi nga xamante ne incha Allah samedi danañ teew waxtaan bi. Tapha Tine tamit jox na la accordam, ndax yaakaar naa ne gis ngeen. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak yow ci loolu noonu, waxtaan ak yow ci mbay mi, waaye waxtaan ak yow tamit ci garde rapproche, waxtaan ak yow tamit ci làmb ji, ndax ku ne làmb ni séeréer. Maa ngi lay nuyu di la ziar, docteur.
Lamine, maa ngi lay fay, di la ziar ci koor gi, di la balu àq, di la bal àq, di balu àq mboolem suñu mbokk sénégalais yi nekk ci réew mi ak ñi ci nekk ci diaspora bi, di ñaan suñu borom dugg nañ ci koor gi ci jàmm, ñaan Yàlla nañu ko woor ci jàmm, wori ci jàmm, te mboolem ñu ci jàmm suñu borom nangul ñu ko. Di nuyu bien sûr mboolem internautu, naa ne sax téléspectateur u Lutte TV ci liggéey bu ama am solo bi ñuy def. Ma mën la cee ràññee yow, te loolu yàgg lool. Di leen ci félicité, di leen ci encouragé. Tey ay la yéen bokk ngeen ci li ñuy wax ahlu làmb. Bu doon leneen it, ci xorom si ngeen bokk, ndax ku leen ci génne woon daanaka dootul saf lu bari, ndax seen taxawaay ni mu amee solo. Maa ngi lay félicité bu baax ci liggéey bu rafet bi ngay def, di ñaan Yàlla Yàlla defal leen yokkute. Yéen a xam li ngeen ci namm ak fa ngeen ca bëgg a yegg, Yàlla na ngeen fa weesu. Donc bu loolu passé, may kontaan ci dalal la fii, waaye di kontaan it ci li nga jël initiative bu ñëw def genre ñu ko mën a tuddee avant première ci bés bu am solo boobu nga xam ne Lamine wax nga ponk yi ci nar a daje, mu bari lool, waaye mu nag nar a nag bés bu nara ala dawme, incha Allah. Yal na Yàlla mottalil ñu ko ci nu ñu ko njorte ak ci nu ñu ko nase. Bés boobu bésu lan la, Lamine? Mooy bésu xaatim benn déggoo bu ma bëgg a déggoo en tant que directeur horticulture ak président wu association bi ñuy wax Formation insertion des lutteurs au Sénégal, muy association FILS. Lan moo tax ñuy war a xaatim déggoo boobu? Li ñu war a xaatim dafa doon xalaat bu ma am néew néew mot na 5 at tey, Lamine. Mën naa jël seede kenn bu bokk ci yéen ku ñuy wax Malick Thiandoum. Ci ñi ma interview 4 at ci ginnaaw fële ca Kaolack, ci benn gala bu ma doon présider te école de lutte Ajuma Diouf doon ko organiser, moom seede la ci. Pape Aline Mbaye it, seen mbokk moomu nekk Walf, seede la ci. Mës a doon sama xalaat, doon sama projet. Ma gis ndaw la nga xam ne muy Bamba Mboup, président bu FILS. Wax dëgg Yàlla, mu nekkoon bitim réew, daane woon dooleem wala bokk wuuti woon doole, ñibbisi, bokk ci ñi gëm ne mbir mi fii la. Mu ñëw investir ci wàllu entrepreneuriat, lu jëm ci Insertion des jeunes de manière générale, mais affaire u làmb la gën a jege. Mu ñëw nag dugg ci projet boo nga xam ne dama naan sama bos la ma sa doon. Muy lan? Muy jàppale mbër yi. D'ailleurs ñu ngi ko tuddee projet bi Un lutteur Un métier.
un métier.
Maanaam mbër mu ne, menn mbër am mbër mu nekk am métier. Noonu la projet bi tudd. Moom mu koy def ci fànn yu bari, ci garde rapprochée. Ndax comme Yàlla may na leen, macha Allah, kattan ak technicité ak xarañ ci lu jëm ci kaaraange yu demee noonu. Daf leen di former. Bien sûr dafa signé partenariat ak ay kuréel yu mel ni ONFP, yu mel ni 3FPT. Ñu jàppale ko ci
formation bi.
Formation bi. Mu tàggat mbër yi ko bëgg ci garde rapprochée. Ndax garde rapprochée du doole rek moo koy def. Dafa am yeneen yu mu laaj pour nga jaar fi am métier, am sa carte, am say kayit, di ko def métier. Am na ñoo xam ne ci yeneen yëngu mën nañ ci, ça dépend daal ci li ñu bëgg. Parce que buy dem ci région yi, day laaj mbër yi bindu ci projet bi, ku nekk ban façon métier la bëgg. Bu ko defee mu boole mbër yi bokk li ñu bëgg, tàggat leen ca loola. Léeg-léeg man ma ne ko, man dama jàpp ne ci li ngay tàggat nit ñi, mbéy moo ci waroon a jiitu.
Dëgg la.
Ma ne ko en tout cas man boobu sama projet la ci sa biir projet. Yow yaa ngi ko tuddee projet Un lutteur
un métier.
Un métier. Man dama koy tuddee un lutteur une ferme, wala un lutteur un périmètre maraîcher, maanaam benn mbër bu nekk ak toolu dër. Lu tax toolu dër? Benn Lamine, làmb cosaanam lan la? Du mbéy?
Dëgg la.
Cosaanu làmb mbéy la, feetu mbéy bokk. Li ñu mën a tuddee ci tubaab fête de la moisson, moom la daan nekk. Mooy buñ béyaan bu dugub ju bees di ñor. Du dëgg? Ñu lekk dugub ju bees, tombeeg ñebbe jeeg gerte gi. Loolu nag tukulóor yi ñoo ma ko wax. Ñor. Ñu commencé xewloo yooyu. Ci la làmb yi daan ubbi. Ñun bi ñu nekk xale amoon nañ mbër, ma profité pour nuyu ko, suñu mag wala suñu nijaay ju baax, ñu koy wax Yoro Diallo. Ñu tuddoon koy Wiire Booy, ñu ko doon woyal naan ko Wiire Wiire Booy di nga rey ndaw. Moom lañ daan àndal ak yeneen i mbër ca gox ba fële ca commune bu Latmingué, naa ne ci arrondissement bu Koumbal, fi ñuy wax Lageem. Di ko topp muy bëre. Daa yooyu daanaka cachet amuloon wala amuloon solo, ay saaku ceeb, xar wala ay béy. Bu yàggul lool lool sax la nag yi commencé ñëw. Mais maanaam daal liñ doon feete mooy mbeyeef yu ñor yu bees yooyu nga xam ne mu ngi jógoon ci ñaq ni ñu góorgóorlu ba am. Moom lañ doon feete. Buñ ca jógewaan di ñibbisi ci daanaka ci fajar gi lañ fa daan delsi, jaar ci tool yi. Xam nga xale rek jël dakkase gerte gu tooy gi noonu, ñëw ca digg dëkk ba pëtam ko fa. Yéey bu ñuy ñibbi ku nekk sa kër day fekk daanaka ñu ngi waaj a salaatu. Loolu jaar nañ ci Lamine, loolu ñun fàttewuñu ko. Est-ce que booba ay cachet yu toll nii amoon na?
Déedéet.
Kon dañ ko defoon pour feetu. Wala du woon pour am-am?
Dëgg la.
Dañ doon feete am-am bi ñu am mu jógee ci mbéy mi, mais defuñu woon bëre boobu pour mu jox ñu am-am. Waaw, kon bu jamono di dox Lamine ba bëre di joxe am-am, te cosaanu bëre doon mbéy, yaakaaroon ne war nañoo jël lennat ci loolu di meññee ci bëre bi, delluwaat ko ci mbéy, ndax mooy cëslaay la, mooy cosaan la. Waaye man lan moo tax ma jàpp ne loolu war na heure bi? Mooy dama gis Lamine, yow ak yeneen sénégalais yi, toog nañ fii di dégg ay grand champion yu mag. Yow nga xam ne wax dëgg Yàlla, yàgg nañ ci seddal xolu ay sénégalais, ay millions sénégalais ci seen jaar-jaar ci wàllu làmb.
Sénégalais. Dëgg la.
Fi ma mujj Lamine mooy tey ñu ngi laajal Wala ñu ngi dajaleel diw pour mu faju ji. Kon xam nga waxuñu leneen.
Dëgg la.
Mooy dañoo dem ba mu tële ci wér-gu yaramam. Kon xalaatal yeneen yi mu tële boppam. Ku ko fay taxawu, Lamine?
Dëgg la.
Te ñooñu ay la yéen, kenn moomul loolu, Lamine. Waaye mbër yooyu moomuñu loolu.
Dëgg la.
Maanaam gloire yooyu, ancienne gloire yooyu, moomuñu loolu. Man loolu laa jàpp. Moomuñu ket.
Dëgg la.
Ñooñu teraanga.
Mérito wuñ ko.
Wallaay mérité wuñ ko. Waruñoo tàggoog teraanga. Ba bañ naan jóge na fi, yal na yéex lool.
Amiin.
Mais loolu man ci li ñi mu metti, man ci ñooñu laa bokk. Ma jàpp ne bu dee temps yi nekk ci seen digg ndënd, surtout mbër yii tey, jeune tey yi nga xam ne cachet yi léegi yéeg na ay millions.
Dëgg la.
Bu doon dañoo jël ci cachet yooyu, investir ko, maanaam dugal ko ci luy meññal loolu, mu gën a sakkan ëllëg, lu ci mel ni lii may wax. Parce que horticulture ma profité. Wax dëgg Yàlla, mbéyum nawet nag baax na. Waaye bokkul ak mbéyum nawet, moo ko ëpp njëriñ fop. Moo ëpp rendement. Mbéy moo mën a am 25 tonnes ba 30 tonnes ci benn hectare. Mbéy moo mën a am ci benn hectare bénéfice 4 millions ci benn campagne comme pomme de terre. 3 millions ci benn campagne comme soble. Ci 3 weer wala 4. Lamine, loolu caaxaan la.
Ok, maanaam mbay mi 3 mois, 4 mois lay durer ñor.
Exactement, ñor. Te comme rendement yi dafa kawe. Et puis njartel yi dafa baax. Kilo légume moo gën a baax toujours kilo dugub. Voilà.
Dëgg rek.
Li ci ëpp it mooy ëpp kilo gerte. Kilo gerte xanaa yàggul bi mu yeggee ay 250 dem 300, mais avant kilo légume moo ëpp kilo gerte. Moo ëpp kilo céréale. Maanaam mooy lu ci mel ni mboq ak bëseeg suunaak yooyu. Waaw, kilo ëpp rendement gën la njëkk. Mais kooku nooy def ba du la ëpp njariñ? Jeexagul de, Lamine. Mooy waxtu wu ne mën nga koo def.
Dëgg la.
Noor bu tàng, noor bu sedd bi, nga xam ne ci la ay yu mel ni pomme de terre gën a nangu. Mën nga koo def. Noor bu tàng bi, am na légumes yoo mën a def parce que nangu na. Nawet bi, am na ay légumes yoo xam ne nawet la nangu. Mooy li ñuy wax légumes de type africain, mooy yi ñeme tàngoor ak tooye tooye bàq ak yu mel noonu. Waaw, te li président woote, Lamine, mooy mbéy comme métier. Waaw, mbéy comme métier dëgg-dëgg, Lamine, kon mooy horticulture.
Dëgg la.
Parce que métier noppalu ba mooy gën a tuuti yëngu ba. Waaye métier moo nga xam ne congé bi moo ëpp diir bi ngay yëngu, loolu mënuñ ko tuddee métier.
Dëgg la.
Kon bu dee mbéyum nawet dong nga bëgg a yem, mënaguloo wax ne def naa mbéy métier. Wala en tout cas man loolu laa jàpp.
Dëgg la.
Te fooguma it ne mbéyum nawet rek dina tax kenn ci mbër yooyu dellu ca dëkk ba toog fa ne mbéy laay def métier, fooguma ko man. Kon mbéyum horticulture, njariñ li ci ne, weccet bi ci ne, mën nañoo dem sax ba bokk ñoom ci ñiy exporté.
Dëgg la.
Maanaam di jaay ay légumes bitim réew. Fi mu nekk nii, liñ ciy exporté ñu ngi ci presque 113 000 tonnes. At mu nekk mu dugal fii 70 milliards ak juróom-ñaar. Exportation li ñuy jaay ci légume bitim réew, dina ko dugal ci réew mi, Lamine. Kon gis nga ne kon mbéy yu am njariñ la. Waaw, ñu ne kon bu ñu defee ferme, ku nekk ñoom am na dëkk boo jógee. Fii dañ fay daje, dañ fay ñëw rek, Lamine, ndax conditions yi daf fay daje ak yooyu. Mais ñoom ñëpp am na dëkk bu ñu jógee.
Dëgg la.
Waaw, boo demee dëkk boobu, maire ba du la jox suuf. Surtout nga fay champion, di fa référence, di fa tiitar. Du dëgg? Dina la jox benn wala ñaar wala 3 hectare, sachant que benn hectare rek, Lamine, laa lay wax, Lamine. Benn hectare rek, nit mën na cee am xaalis bu weex tàll ci horticulture. Lu leer laa lay wax.
Dëgg la.
Kon boo ko amee, nga investir fa, clôturer ko, ñàkk ko, def fa forage wala teen. Parce que am na fu ñuy toll, loolu dina leen yomb, mën nañ ko.
Dëgg la.
Da nga wax ju baax. C'est fi ñu nar a àndee ak ñoom nag ñun mooy ci wàllu lu jëm ci, par exemple, tàggat leen. Bu dul ñoom it, di ñi leen ñi ñu fay tegandi ci xeetu mbéy yooyu, mbéyeef yooyu, ni ñu koy béyee, ni ñu koy toppatoo. Muy benn. Ñaar, li nguur gi di jàppale béykat yi, mais nguur gi jàppale leen ci tamit, ci yombal seen jot ci jiw, ci engrais, ci matériel. Ndax ay ndaw lañu. Dinaa ci ñëwaat léegi. Gis nga li président woote tey muy le 24. Gis nga li président woote. Mooy xëyu ndaw ñi, programme xëyu ndaw ñi. Président yëkkati na ko.
Dëgg la.
Waaw, Programme boobu mu yëkkati, mbër yi leen doon duñu ay ndaw.
Ok.
Mag du bëre.
Dëgg la.
Kon nañu jàpp ne li président wax tey le 24 fële ci Diamniadio yëpp sóoraale na ñoom, ñu ngi ci biir. Kon bu ko defee, bu ñu investir lii, nguur gi jàppale leen ci. Ci seen bii nekk seen biir digg ndënd. Daañu am ay ferme yu moderne yoo xam ne boo fa toogee, bu ñu la waxul toogal doo toog. Lépp dina fa am, fruit dina fa am, légume dina fa am, macha Allah. Bu ko defee, bu ñu demee ba retraité, te retraité bu mbër xam nga dafa yomb.
Dafa gaaw.
45, 40, 45 ans. En général nga arrêté. Waaw, 45 ans lu mu représenté ci dundu ku gudd fan?
Dara.
Kon xam nga du dara. Nga dese doole ak sa njaboot.
Soxla yi bari.
Ak sa entourage. Parce que day fekk yow am nga tur ba pare. Maanaam da ngay siiw. Dina bëri ñu lay yaakaar di ñëw ci yow ndax tur wi rek.
Dëgg la.
Heure boobu fekk yow amatuloo ay cachet. Waaw Lamine, bu fekkul nga am loo amal sa bopp lu lay meññeel dara. Li ciy mujj yëpp mooy yan ci Yàlla musal, mooy nañ ko ketal pour mu faju. Nañ ko ketal ci suuf pour jàppale ko ci njabootam.
Dëgg la.
Ma bëgg nag loolu dakk.
Dëgg la.
Ndax loolu dafa bokk ci liy jëmmal gis-gisu président de la République par rapport ak li mu wax tey kat. Ma bëgg ndaw ñooñu di ay mbër, ñun ñu accompagner leen ci ñu installé wu, def ay ferme, def ay toolu dër. Bu ko defee dina tax ba ñoom bu ñuy bàyyi daañu mën seen bopp. Te dinañ participer it ci li ñuy wax souveraineté alimentaire bi président bëgg. Maanaam ñu jot suñu bopp ci wàllu dund bay jaay bitim réew, ñoom daañu ci participer. Kon gis nga ne nguur gi dina ci gis boppam, ñoom bëri dinañ seen gis seen bopp, ñi leen wër dinañ ci gis seen bopp. Kon lii mooy solo yi projet bi. Moo tax bi ko FILS yëkkatee, ma ne ko fekk ngeen ma ci. Ma ne kon mën nañoo xaatim benn juboo, benn déggoo pour ànd liggéey ci loolu ak champion yi.
Ak champion yi.
Ñu invité ci nag. Amul benn secret. Xam ngeen ne ëmma. Wax dëgg Yàlla la latewul.
Sa ëmma la, waaw.
Sama ëmma la. Te xam ngeen ne ëmma latewul.
Dëgg la.
Ci ñi raar ñu ko mën a génnee. Ci laa bokk.
Dëgg la, loolu am na.
Kon sorteem daanaka mën naa wax bu njëkk. Ku ko bëgg a gis, fierté boobu ci Sénégal ak jeunesse Sénégal muy Eumeu Sène. Eumeu dina ci ñëw. Tapha Tine. Tapha dina ci ñëw.
Nekk ci combat.
Nekk ci combat. Ku nekk bëgg koo gis. Bu ko tàllal micro. Xam nga ndax dina nangoo wala du nangu nag. Waaye en tout cas ku bëgg a gis Tapha ak forme, macha Allah, na nga ñëw parce que dina ñëw. Ku ci mel ni ñoom Franc. Jàpp naa dina ñëw, ñoom ordinateur. Parce que xam naa Xam naa dina ak Adama Diouf.
Adama Diouf.
Xam naa dina animateur, sama mbokk moomu animateur boobu. Te ak technicien en même temps. Xam naa dina ci bëri sax ñu ma mere parce que ñoom ñëpp man samay waay lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp samay xarit lañ. Donc ma bëgg nit ñi ñëw fekkee si lancement boobu. Mu ànd ak nag ñu ñu formé woon ba pare. Ay mbër. Ci garde rapproché ak ci yeneen. Ñu war leen faa jox seeni diplôme.
Dëgg la.
Loolu xam nga am na solo. Pape Abdou Fall mu profité wax ko. Incha Allah dina ci ñëw, Bira.
Bira Sène.
Waaw, président Bira Sène, président CNG. Ndax ñoom ñëpp samay xarit lañ. Xam naa ni jotam yombul sax, waaye ma profité ci sa antenne pour inviter waale suñu xarit, suñu mag, le ministre Matar Ba. Ndax gëm na yooyu, ku nekk gis nga li mu def ci sport bi mu nekkee ci boppu département bi ak léegi. Kon invité nañ fa daal ñëpp.
Invité ngeen.
Presse bi bàyyiwuñu kenn, mboolem waa ahlu làmb ak ñiy def ci wàllu économie, parce que xam nga làmb ak mbéy, loolu économie la, affaire koom-koom la. Mboolem ñuy wax ci affaire jeunesse, woo nañ lañ fa. Kon daal Lamine, bàyyiwuñu kenn. Kon bés boobu moo ñu fay nar a dajale bu soobee Yàlla.
Fi may jeexalee ak yow ci horticulture bi, maanaam ko wàllum pomme de terre bi yeeg soble yeeg, comme ni nga ko waxee, xam naa sa mbokk tukulóor yi après dinañ la summi. Korité bi moom tamit, incha Allahu rabbi, yàggatul dara mu ñëw. Est-ce que Sénégal li ñuy soxla ci pomme de terre ak soble dinañ ko am ba mu doy sëkk?
Laaj bu ma neex, Lamine. Xam naa ne sax am nga tontu bi nag, muy tontu bu ma neex it nag. Fi mu nekk nii, macha Allah, lépp ci wàllu lëjum moo bari. Lépp maanaam du ma fi nekk fii naan la soble, kaani, pomme de terre, carotte, chou, poivron, non, légumes yëpp am. Macha Allah. Njëg li it ay la yéwén, njëg lu yenu maanaam du diis. Loolu nag sant suñu borom la, Lamine.
Dëgg la.
Maanaam korité ay la yéwén, incha Allah ñëpp daañu am légume. Te du diis ci kenn ci ñëpp. Su ma ne ñëpp mooy ki néew doole, ki Yàlla gën a bettee xewal it ñoo ci yem. Ndax dina jàppandi. Loolu nag pour mu mën a am, Lamine, mooy pour mu am, pour loolu mën a nekk, il fallait légumes yi am. Am na te bari na.
Waaw.
Kon xam nga loolu lu jar a sant suñu borom la. Loolu nag président de la République la, Macky Sall. Yow xam nga ne horticulture muy war mbéyu légume ak yooyu, 15 at, 20 at ci ginnaaw, yow bu dee am nga ak ceetlu, war nga xam ne amuloon solo ci réew mi.
Dëgg la.
Légumes yëpp bitim réew da daan jóge di ñëw.
Dëgg la.
Seeroon lool. Kilo soble daan nekk 100 dem 120 jëm kaw. Léegi ci at mi pour mu romb 70, day fekk wax dëgg Yàlla 2 weer wala ñett yi mujj. Nga xam ne bu luñ fi béyee jeexee, fekk dencukaay yi moo doyagul woon, waaye président jël ci décision bu mag. Tout à fait, pour que ay dencukaay yu doy am. Ba nga xam ne at mi dootuñu jëndee benn doomu soble bitim réew wala benn doomu pomme de terre, parce que nag liñ fi ñor rek comme ëpp na suñu soxla. Mais buñ ko doon mën a denc kon dootuñu jëggaani. Kon bu prix bi desee diggante 225, 250 ba 350 at mi yëpp. Mais loolu du doon njëriñu waa réew mi.
Tawfeex la kay.
Voilà, kon Lamine, pour tontu sa laaj bi, waaw, légume dina am. Te dina yomb te dina baax.
Te gars yi buñ concentré woo ci mbay mi, dina di gën a yomb at yii di ñëw.
Exactement. Te yomb-yomb bi ma boobu yëpp may wax, Lamine, du tax mu doon ñàkk njarte, mu doon ñàkk njëriñ ci ko ko bay de. Parce que kilo soble pour mu dikk la 20, il faut nga nekk xëy na fii sax, pour mu dikk la lu jege 20, il faut nga béyee ko Potou gi. Waaye bu dee waalo sax, lim lay dikk kilo bi matul 20, maanaam li nga ciy frais yëpp. Diggante ba nga koy ji ba muy ñor, Du la dikk lu passé daanaka 16.
waaw. Yow mi koy bay.
Ci waaw, bu dee waalo la. Bu dee fii daanaka 20 la fii ci Potou. Waaw, boo ko jaayee ci wetu tool bi 45, amoo bénéfice.
Ok, 125.
Waaw, non, 225.
Waaw, boo ko jaayee kilo bu nekk nga am ci 125.
Waaw, nga am ci 125.
Waaw.
Loolu ëppul 100 %, Lamine.
Ok.
Waaw, mu jóge fa ñëw fii Castor wala Thiaroye, maximum mu nekk 70. Ndax transporteur bi am ci, grossiste bi def marge am. Baaxul.
Ok.
Maanaam yow mi nga xam ne ndab li rek moo la boole kilo soble boobu. Mais gis nga ci sa bopp, Lamine. Te yow moomu nag bokk nga ci ñi taxoon président de la République jël ay milliards dugal ko ci mbéyum horticulture, pour subventionner jiw wi, subventionner engrais, subventionner matériel pour mu gën a woyof ci béykat bi. Yow ak sa morom yaa taxoon président jël xaalis réew mi jàppale ko béykat boobu.
Dëgg la.
Kon xam nga, kon gis nga sa bopp ci liggéeyu président. Ndax bu doon dañ leen a bàyyee seen bopp rek, doon na gën a metti. Te dana mën a peut-être feeñ ci njëgal légumes yooyu. Gis nga ne bu yàgg nee na prime fixe bi mooy maanaam benn prime la boo nga xam ne lu ñu leen doon laaj la waa Sénélec doo leen ko dagg ci bërëb yi ñuy roose. Mu ne nañu supprimer prime fixe boobu ndax dafa doon seeral njëgu facture yi. Ci PAP 2A bi mooy programme bi mu yëkkati nii pour 3 at yi di ñëw. Mooy plan d'action prioritaire ajusté et accéléré, fii ba 2023. Xam nga kon kooku mu ngi gën a wàññiwaat seeraayu mbéy moomu. Kon daanaka li la kilo bi di dikk, fekk président Macky mu ngi fi di doxal li muy doxal, prix bi lim lay dikk day gën a Wàññiku.
wàññi.
Kon liñ ciy am kon day gën a yokku. Yemu ci, am na programme ak projet nguur gi yoo nga xam ne loolu aussi fàtte naa ko wax ci kaw mbër yi. Comme ñoom ay Sénégalais yi lañu comme ñëpp. Am na programme ministère bi ak yeneen ministère yoo nga xam ne ci gox yi gox goxaan yi fa la ñuy liggéey, di jàppale ñi ci ferme yooyu, ci seen tool yooyu. Mais ñoom bu ñu fa amee, foo ko ne programme yooyu tamit dinañ leen jàppale. Kon dina woyofal seenu moyen pour réaliser tool yooyu.
Dëgg la.
Maanaam dina gën a woyof ci ñoom.
Kon.
Ndimbal kese la.
Exactement, ndimbal kese la. Kon daal lii moo tax ma jàpp ne effectivement li ñu doon wax lu am njëriñ la. Mais pour dellusiwaat ci sa laaj bi, waaw, tontu bi waaw la, légume dina am te du seer.
Léegi nag docteur, comme ni nga ko waxee sànq, ku la xam-xam la ak Eumeu Sène, comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne ñëw naa fii fekk ko fi, tase na ma ak yow Loul Sessène ba ci Ngoya, ñu tase fa ak Eumeu Sène. Bëri na yàggul dara digganteem ak Lac de Guiers numéro 2. Seetaan nga combat ba. Eumeu Sène sa waaja nga xamoon dafa changé wala lan nga gisee Eumeu Sène ba nga xamoon ak bii, lan mooy différence bi, ndax am na différence?
Amul benn différence. Da di ne làmb bu nekk, combat bu nekk ak stratégie am, waaye li mu daan def, def na ko ci lii. Waaye sa waay vraiment jafe ak moom, bëri ak moom dafa jafe. Gis naa ne nag madame moom la doon supporté.
Waaw.
Waaye nee naa ko nag il faut que mu wax ak waayam. Mais nag champion la nag, bu mu fàtte loolu. Mais vraiment réputation bi mu am léegi ci réew mi mooy Lac du taxaw.
Mais bii baase Lac a taxawul wala Eumeu taxawul?
Non, yow gis nga li dugg yi ma def, mais après xam nga 100 à l'heure yi moo tax doo ko mën a dab.
Mais Lac dañoo gis combat bi 40 minutes yëpp gis ñu ko mu arrière.
Ah la.
Yéen daal taf nañ leen ci saako bi.
Non, en tout cas. Man li ma la mën a wax mooy yow boo seetloo cong yi ma def, di nga xam ne bu moom bu man collaborer laa koy tuddee sax. Bu vraiment participer woon moom Eumeu, non, moom Lac. Kon làmb ji yegg na. Te comme man suivre naa ko, yow it suivre nga ko. Avant làmb ji yow dégg nga li mu doon wax.
Waaw.
Waaw, suivre nga ko.
Lu mu doon wax?
Xam nga ko, xam naa ko.
Ah, toj kaani paccal, toj kaani paccal li moom.
Waaw.
Ah, mais toj na kaani na yóbbu na ardo sa waay.
Non, Lamine daal. Yow xam nga mbir mi. Waaw, donc xam nga mbir mi. Donc man daal li ma koy wax mooy quand même na moomu loolu daal.
Moomu loolu.
Waaw, nit ñi xam nañ ko vraiment ci am fii, mais loolu daf ci boo nag bokk, daf ci boo bokk nag ngay jël ay initiative.
Ok.
Waaw, loolu aussi def ci.
Maanaam yéen waa kër Eumeu Sène moom, li ngeen jàpp mooy initiative combat bi Lac de Guiers moo ko waroon a jël, mais pas Eumeu Sène.
Non, ñun ñëpp ñoo ko waroon a jël. Mais li ñu jàpp mooy ñun jël nañ suñu wàll. Ñun bu doon cotisation, joxe nañ suñu wàll.
Joxe ngeen seen wàll.
Waaw.
Wax nga ko sànq, mais question bi day nuroog li nga wax sànq fii: nit naka lay defaree avenir am. Eumeu Sène jege nga ko, proposé woon nañ ko fi benn gala pour 450 millions, Yàlla dogal na jërul lool noonu. Ci naka nga koy xelalaat pour li des ci carrière am, bu jógee ci làmb, naka la mën a yëngu pour amam di gën a mën a yokk? Lan nga ko fas yéene, maanaam nan nga ko fas yéene xelale ci liñ mën a wax ci télé?
Waaw, non, Eumeu moom macha Allah xale bu baax la. Sénégal yëpp xam nañu ko vraiment. Nga supporté ko, nga ñàkk ko supporté yëpp, xam nga ne Eumeu xale bu yaru la.
Dëgg la.
Am na discipline. Te njàmbaar ci moom la jeexee. Fit. Ah, yaa ngi fàttaliku combat am ba ak Gris. Loolu dootu fi am, mosu fee am te dootu fi am. Voilà, donc loolu la miinal xamal Sénégalais yi ci moom. Te loolu du mës a jóg ci moom. Vie am it noonu la ko organisé. Maanaam nit ku discipliné la, nit ku organisé wu la. Nit kuy déglu ay conseils la. Te li ma ko njëkk a conseillé bokk na ci projet bii moo tax kenn du ko fa jiitu. Samedi. Eumeu commencé na ko. Mu ngi ci ay initiative depuis dire booba sax combat bu mujj bi ñëwagul.
Ah, macha Allah.
Pour dugg ci wàllu investissement ci wàllu mbéy.
Macha
Parce que quand même daf ñuy déglu. Donc loolu moom laay njëkkee. Beneen bi mooy Eumeu dellu na, mosu ko arrêté d'ailleurs ci ay entraînement. Mu ngi encore ci carrière am. Waaw, Eumeu mu ngi encore dans sa carrière. Donc Nit ki di la fal, doo ko bàyyi.
Dëgg la.
Wala doo ko fàtte. Te di ko fal mooy sérieux am, di respecter sport, respecter entraînement am, di déglu entourage am, yaru, yem ci ni mu war a yem, di def affaire sportive, point final. Maanaam daal un professionnel du sport. Moom la Eumeu mës a doon, moom la nekk ba léegi nii. Donc kon ñun li jëm ci carrière moom, li ci des ëllëg, vraiment bëriwul luñ ko ci xelal, ndax lañ ko waxoon.
Mi ngi koy def.
La mu nee woon. Jógu ca. Te fekk jógu ca, vraiment mu koy gis. Li ci des nag, mu ngi ñu ngi ko bàyyi ci loxo suñu borom. En tout cas, ku bëgg combat bu alléchant, combat bu jaral nit ñi midi wala avant midi ñu jóg seen kër jubale stade, xam nga ne bu ca Eumeu bokkee di nga am loola. Eumeu nag mu ngi fi, bàyyiwu fi kenn. Waaw.
Kuñ leen jox ngeen jël.
Waaw, bàyyiwu fi kenn.
Mais instant bi nag da ngeen a nekk ci série de défaite.
Non, ban série de défaite? Non.
Modou Lo da leen a daan am, Lac de am ndam ci seen kaw.
Non, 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 Lac, yow xam nga ne affaire tubaab yooyu, ñun vraiment dugguñ ci yooyu quoi. Ay victoire par xaw ma lan, yoo xam nga ne yooyu taxul ñuy wax.
Mais Lac noonu ñàkk na combat noonu diggante.
Waaw, mais man moo tax it combat boobu man jàpp ma ne ñàkk na ko. Même pour Lac, honnêtement. Mbiri ci géew bi la war a leere, waaye doorante jàppante ñu lim ay point naan nangam, ñun defuñu boxe. Dégg nga de, defuñu boxe, defuñu MMA, defuñu xaw ma lan, defuñu kick boxing xaw ma.
Kick
nga xam ne waaw, dañuy sabaat ak yooyu.
Waaw.
Déedéet, yooyu defuñu, ñun làmb la ñuy def.
Maanaam loolu jàppe woo ko victoire yow?
Waaw, non, honnêtement.
Du victoire.
Ñun jàppe wuñ ko victoire. Compté wul dara sax pour ñun. Am nañu défaite devant Modou. Loolu la Yàlla dogal. Mais wàññiwul dara ci suñu réputation.
Pour Eumeu
Te boo ñëwee fële samedi, di nga ci xam lu bari.
Incha Allahu rabbi, pour Eumeu Sène rebondir, parce que tamit foog mu jógaat jógaat moom ak lu mën a xew, jógaat a ko war.
Mais moo tax ma ne la Eumeu bàyyiwu fi kenn. Xam nga ki la wax loolu.
Waaw.
Jeex na, ñi gars yi gën a jàpp ne ñoo fi champion yu. Voilà, na ñi organiser lamb yi. Comme du ko organiser boppam.
Waaw.
Nañ dem seeti ko.
Mais
nañ ñëw seeti du moins kii yam encadrement.
Waaw, mais da ngeen di maye sens wala gisoo mu maye sens comme Balla Gaye jël na Boy Niang, Modou Lo jël Ama Baldé, gisoo Eumeu Sène maye sens?
Non, non, man xaw ma loo tuddee maye sens.
Bëree ku mel ne guy gi.
Non, man nee naa la.
Waaw.
Eumeu bàyyiwu fi kenn, waaye nag am na, waaye nag yow sax xam nga ko.
Muy kan?
Mooy Eumeu am na ñoo xam ne vraiment mënu la bëre ak ñoom. Eumeu roi des arènes ci la jóge, donc roi des arènes bu fi nekk wala bu fi nekkoon wala bu am dayoom nga ko mën a booleel. Kon su ma ne bàyyiwu fi kenn it, ay la yéen nag vraiment jóge fi di bëre ci ak ay bugguma tudd benn mbër. Am na genre catégorie mbër yoo am ne aussi.
Egg guñ ci moom.
Non, yegg seeguñ ci moom. Waaw, yegg seeguñ ci moom.
Mais am nga yaakaar ne daal dana bokkaat?
Waaw, ama gars yi ragal, ama gars yi ragal, parce que nee naa léegi bàyyiwu fi kenn. Ñi nga xam ne yëpp daal maasam lañu, moo xam ci at, moo xam ci jaloore, bàyyiwu fi kenn. Kon nag nañu wax.
Balla Gaye rek la fi bàyyi daal.
Promoteur yi.
Balla Gaye daal la fi bàyyi.
Promoteur yi nañ dem seeti ko.
Ma ne ko Balla Gaye daal la fi bàyyi.
Bon, Balla nag xam nga ne moom vraiment amatul lu muy démontrer ci kanam Balla.
Maanaam Eumeu Sène amatul lu muy prouver ci kanam Balla.
Vraiment, donc champion nag moom Balla.
Mais ñoom ñaar yaakaar
Mais vraiment ñun prouvé nañ ko ne daal.
Ah, kon Eumeu Sène lim ni dootul bëri Balla, yow d'accord nga ci kon?
Non, man moom, d'accord, du question d'accord sax. Man ay mbiram dafa maa doy ba nga xam ne ay principe am.
Ak ci ànd.
Dama faral di ànd ak moom. Néew na lu ñuy wuute ay gis-gis ci ay principe am. Ki lay déglu di la déggal, nga xam ne daanaka joxul boppam dara ci li mu seq ak ñun.
Lépp daf ko woccee encadrement am. Bés bu juumee ba jël benn décision ci benn mbir, li jaadu nag mooy ngeen nangul ko la mu ca wax.
Dëgg la.
Donc foofu laa toll ak moom ci décision boobu.
Macha Allah.
Moo tax bëgguma ci joxe avis.
Dëgg la.
Ànd naa ci, ànduma ci, ànd naa daal ak moom ci li mu décidé ci wàllu googu. Bu ci génnoon tey it, ma ànd ceeg moom.
Macha Allah, docteur, loolu am na solo. Kon rendez-vous bi samedi la, incha Allahu
Waaw, rendez-vous bi, Lamine, samedi la.
Suba daal.
9h.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah, fële ca mairie bu Patte d'Oie, pour jano bu ñu war a am ñun ak waa FILS, mooy Association de formation insertion des lutteurs au Sénégal, pour projet boobu ñu tuddee Un lutteur un métier. Mu nar a doon buntu pour ñun pour gën a jëmmal liggéey bi ñu président dénk.
Incha Allah.
Ñu koy dox ànd koog ministre de l'Agriculture. Waaye gën a jëmmal nag li mu wax tey moom président, muy xëyu ndaw ñi. Mu nekk participation mbër yi ci réaliser projet président boobu. Waaw, loolu.
Jërëjëf.
Jërëjëf Lamine, jërëjëf.